Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen retrouver seen émission Buzz du Net, fas yéene waxtaane lépp li nga xam ne ni jëm na ci wàllum buzz. En tout cas lu gën a fës si biir internet bi nag, tey ñu ànd see ki nga xam ne ni moom mooy Jimbori. Jimbori, maa lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyu ak internet yi.
Oui, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Di nuyu bu baax sama grand Abdou Aziz Sylla, di nuyu Fat Camara Mbaye suma jigéen boobu, di nuyu Aw Mbub sama magi bopp, di nuyu bu baax ñoom Dolli, xam nga ñoom Ami Touba, ma leen di nuyu ñoom tamit sama jigéen yooyu, Fat Samb ak Njago Euro. Di nuyu bu baax Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, di nuyu waa groupe ba Ndoura Sène, Fama Kassé, xam nga Souleymane, xam nga Aliou Ñing, Moussa Sarr Mali, bàyyiwuma kenn, Alimatu Korea, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ak soxna May Jaxate suma jigéen boobu aussi maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp daal, waaw, di leen béggee daal.
J'espère que yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaye maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yàlla yokk.
Oui.
Yàlla na yokk. Alors li ñu fas yéene waxtaanee tey bokk na ci convocation bu Madiambal Diagne. Léegi lañ ko jot, moom mi ci boppam moom moo ko daal di publier. Je suis convoqué par la police, j'ai demandé au chargé de l'enquête de le lieutenant Diallo de la cybercriminalité l'adjoint l'objet enfin de préparer des documents et preuves au besoin. Donc il a indiqué que ne pouvoir me le dire. Donc rendez-vous demain à 10 heures, j'y serai sans savoir ce qui me serait reproché. En tout cas loolu la Madiambal Diagne wax. Jot na benn convocation, dal na sàkku nag ñu wax ko la ma waral boobu la convocation ngir mu mën a préparer. Mooy daal nay xam ne en tout cas dañ ko ne nañ ko convoqué demain à 10 heures. Nee na dina dem, waaye it dina yóbbu lépp li nga xam ne nii moom mooy ay documents pour setal boppam. En tout cas lan la ñuy fas yéene waxtaan tamit bokk na ci Badara Gadiaga. Gis ngeen depuis presque 2-3 jours moom moo occupé le cœur de l'actualité, ginnaaw bi nga xam ne ni mission jàkkaarloo boobule moom ak Amadou Ba bu Pastef. Donc ñoom ñaar, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ñoom ñaar, dañ si ñëwaat léegi-léegi ak Jimbori. Procès Sonko Adji Sarr, Sonko Mame Mbaye Niang. En tout cas loolu Ousmane Sonko bëgg ngir setal deram ci lépp li nga xam ne tuumal nañ ko fi jamonoy président Macky Sall. Loolu est-ce que mën na ki ne, est-ce que aussi bu nekkee la si Ousmane Sonko di gagné? Loolu nag la ñuy waxtaanee léegi ak ki nga xam ne nii moom mooy Jimbori. Jimbori, dañ koy tàmbale ak information bi nga xam ne ni jot nañ ko léegi, mooy Madiambal Diagne, taskatu xibaar boobule, dañ ko daal di convoqué suba à partir de 10 heures foofu ca cybercriminalité. Moom nag ba tey xamul lu waral boobule convocation, mais fas na dem wuyu ji yoon ci boobule convocation.
Moom mu ne xamul lan moo waral convocation bi quoi. Non mais xam nga Madiambal moom, wax dëgg Yàlla, chaque jour day jàmb, xam nga. Waaw, defe naa ni jàmb yi muy jàmb moom mun koo bàyyi daal, parce que defe naa ku deful dara duñ la woo de, yaakaar naa loolu.
Effectivement.
Moom dama gisoon président bi fi nekkoon nekk xaritam Macky Sall. Mu xaritoog moom lool.
Oui.
Ba pare mu jaral ko lu nekk. Mais kooku nekkatu fi, moom lan la bëgg a nekkal laa xamul quoi.
La la bëgg a nekkal.
Non, xam nga tey, boo seetee Madiambal xaritu Macky Sall la quoi.
Oui. Ah, mais effectivement.
Parce que waxam yépp tey mi ngi jëm ci jàppale président Macky Sall.
Oui.
Mais léegi dama ne bu président Macky Sall la demee, Madiambal lan la bëgg a nekkal moom?
La la bëgg a nekkal.
Non, c'est-à-dire que buñ ko yóbboo, buñ ko bàyyeeg, buñ ko wooweeg, buñ ko woowul yépp daf kaa war a tut. Xam nga tey loo xam ne nguur gi, nguur gu bees gi, ndax daf ci bokk, bokk ci de.
Déedéet.
Léegi lan la ci war a wax?
Xëy na taskatu xibaar la, day bind.
Non, taskatu xibaar nga, da ngay bind, mais tey boo bindee normal tëddee njaaxaanaay, est-ce que di nga ci fës?
Déedéet.
Comme say moroom chaque jour ñuy wax sa tur. Xoola, seetal taskatu xibaar yi nga xam ne tëddeewuñu njaaxaanaay. Ah, instant bi ñoom ñooy staru taskatu xibaar yi. Te ni ñu doonee star mooy cyber lañ def, mel ni ku fa bàyyi seeni soxna chaque jour ñuy ay ayloo di dem ak a ñëw. Defe naa loolu mun na ñàkk wala boog.
Waaw, mën na ñàkk.
Parce que dafa am loo xam ne xanaa am loo dafa am wax yoo xam ne dafa jot, am wax yu paase.
Am wax yu jot, am wax yu
Wax yu paase, waaw. Am kuy wax tey, am kuy wax tey, am ku daan wax démb. Macky Sall moo daan wax démb.
Oui.
Ñiy wax tey mooy ñiñ fi teg. Ñiñ fi teg xëy ñu xëy teg leen fi ay sénégalais yu yor carte d'identité comme yow moomu di kaas ñoo leen fi teg. Comme yow ñi nga fi doon teg, nit ñi xool nañ ba jële leen fi. Est-ce que yow war nga cee mën a am ay jafe-jafe yi dem di wuy jeeka jaabante lu nekk nga wax ko?
Mais tamit ku nekk am na droit wax sa xalaat tamit, Jimbori.
Non, am nga droit wax sa xalaat.
Oui.
Mais wax sa xalaat kenn terewu ko kenn. Ñun ñii sax am na ñu xam ni ku si xëy da ngay dem di wax sa xalaat.
Waaw.
Mais wax sa xalaat kese kese, est-ce que dinañ la ci woo di la laaj pour nga indi sa xalaat? Man xam nga damay wax nii rek sama xalaat.
Oui.
Dépassé wu ma ko, def ma ko dara, mais dama ko conseillé comme su doon man maay moom. Lu xam ni jeex na, ndax da nga ko bëgg a indiwaat.
Li passé.
Gisoo ñoom ñiy wër ci plateau yëpp dañoo bëgg a nekkal lu passé kese. Wa ilaa wala ñu bëgg a nekkal seen bopp wala ñu bañ ñu fàtte leen. Est-ce que xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo wax a wax a wax ba wax yooyu mënatuñ ko changer, yooyu rek lañ ñuy continuer di wax. Buñ ko bàyyee mënatuñ ko bàyyi.
Waaw, ba bëri na ci de, am na ñoo xam ne ba léegi même langage la ñuy wax depuis 2021 ba léegi ah.
Sa waay, ma xamal la dara, am na wax yu nit di wax.
Oui.
Am na ci yu bëri du wax, feebar la.
Du wax feebar la.
Danoo feebar.
Déet waay.
Billaahi, am na ñuy wër plateau yi di wax danoo feebar.
La nga jàppee feebar?
Non, feebar mooy man tey bu ma tey xam nga bu dee dafa am président bu may jàppale, ma fësal ko ba yéen ñëpp ngeen xam ko.
Oui.
Bis bu demee dootoo ma dégg ma wax ci loolu. Parce que xam nga lu tax?
Oui.
Fësaloon naa loolu ñu nekkoon ci. Bu baaxoon, est-ce que dinañ ñu folli?
Waaw, loolu tamit jar na bàyyi xel.
Waa léegi nan la sénégalais yi di nekkee 2000 sénégalais? Yow nga doon tib kenn kese. 2000 yooyu dajaloo 3500, 2000 yi 1500 ba folli ki nga àndal, nga dese 100 kese, nga bëgg a continuer. Parce que su fekkoon ne li ngay continuer di wax baax na, kenn du la fi jëlee, kenn du fi jëlee ki ngay waxal. Te ki ngay waxal jóge na fi ba dem samp daara. Yow loo war a samp? Macky Sall samp na daara, ma ngay jàngale alxuraan.
Daa samp daal. Waaw, gis nañ ko fan yi, gis nañ ko fan yi muy jàng alxuraan.
Moom sax wan na leen bo xoola Macky Sall wan. Est-ce que xam nga Macky Sall signalé na kull ku koy waxal?
Ban signal leen la envoyé?
Bërki démb dafa leen a wan ni li ngeen nekk nekkatuma ci, ci jaamu yàlla laa nekk. Macky Sall laa wax de, moo leen njëkk a signalé ni leen man nekkatuma ci yi ngeen di nekk, ci jaamu yàlla laa nekk.
Oui.
Te ñoom ñi ngi nekkal Macky ba léegi.
Donc ñoom comprendre ñu ba léegi.
Déedéet, mais ki nga gis muy jàng alxuraan di nafar pour ut lu mu wutee diine, est-ce que kooku nekk tey bërki démb liñ ko kaaye moo gën gaay liñ nekk ni
Oui. Ci alxuraan bi.
dañ ko kaa ñàkk a mokkal alxuraan gi.
Oui.
Gaay yi nag dañ leen di kaa ci wax lu dul dëgg ak yàq der.
D'accord.
Kii nafar te munut day jël tuyaaba de. Yow miy sos da ngay jël bàkkaar.
Waaw, bokkul.
Defe naa ni nag xam naa di lii nga may ma ma wax ko quoi.
Oui.
Defe naa biir bu daw jàmbur yow sa suuf waru cee mën a rocceeku. Nga dem ba ndox sax ñemeetoo ko cee laal ndax sa suuf gu rocceeku. Am na ñoo xam ne seen suuf rocceeku na bu yàgg. Ba pare am na loo xam ne même bu dee dëgg la, gor daf ko moomut quoi.
Même bu dee dëgg la, gor moomu ko.
Xoola, da ngay dem ci nit ñu ne dëkk bu ñu dee def taati neen, defal taati neen. Xam nga lu tax?
Oui.
Dafa am wax yoo xam ne bu ko nit ñi pareetu la déglu, est-ce que yow amoo droit toog?
Noppi, waaw.
Parce que buñ ko paree bañ ko am na temps ñoom dañ daan toog di wax lu leen neex, est-ce que mës nañ ci am problème?
Déedéet.
Léegi tey ngay wax lu xam ni ñi ngi koy waxal ñoom lañ dénk, est-ce que dina leen neex? Te ñi nga doon ñi nga opposé woon ñoom tamit am na ay temps saa bu ñu musaan wax seen xalaat ñu def leen ci kaso bi, est-ce que ñooñu dinañ la bàyyi ngay continuer di wax?
Waaw.
Niñ leen doon def ñoom noonu lañ leen di def nii.
Waaw.
Am na wala amul?
Oui.
Am ñun ñii askan bi amuñu ci daara lu ñuy wax. Est-ce que ñoom bu leen pouvoir woowee, est-ce que man am naa droit ni waru leen a woo? Kon ma nekk naa feq di parce que ñoom dañ daan woote di tëj.
Waaw, bëri woon na fi loolu moom, woote tëj moom bëri woon na fi.
Du dëgg? Te ñoom daanañ fi wax lu gën a rëy, kenn musu leen cee woo. Di tànn ay nit di wax ci ñoom lu ñu warta wax te yoon musu leen a téye. Du dëgg? Kon tey ñooñu noonu, ndax buñ la woowee ne la ñun kat sa xalaat ci réew mi dañoo bëgg nga noppi ci, am nga droit noppi. Mais su élection amee, campagne am, am nga droit nga wax. Mais damaa defe ni nit du wax te laajuñu ko. Ñoom dañuy wax te laajuñu leen.
Waaw, alors Jimbori, ñu bëri ñu ngi naan actuellement que le pouvoir en place dañoo ragal ay critiques, parce que gis nañ ne Abdou Nguer, Assane Diouf, Ardo ñi ngi ñu bëri actuellement tëjoon nañ leen kaso ci biir pouvoir. Donc ki nga xam ne aussi moom mooy Madiambal Diagne, suba lañ ko convoqué. La nga gisee kàddu yooyu ñu naan ñi fi nekk xëy na dañoo ragal ay critiques?
Non, xam nga tey ñi ngay gis nii, ñi ngay tudd yëpp ni dañ leen tëj, ñooñu tëjuñu leen ngir critique de.
Oui.
Dañ leen a tëj ngir suñu jeunesse bi war a ñëw ëllëg ñu pare leen a may fit ci yàq der. Loolu lañ leen tëje. Xoola benn wax bu ñuy wax rek ñemewoo ma kaa wax fii.
Oui.
Am na wax yoo xam ne moom ni ñu ko wax duñ ko.
Waa léegi wax booy wax te nit ñimewu cee jaar ba pare ñi leen di jàppale chaque jour dañuy génn naan pourtant waxuñu lu aay te ñoom ñimewuñ cee jaar. Loolooy musiba. Man pour man ñooñu dañ leen a tëj pour jeunesse bi bañ a roy loolu. Parce que am na benn Amérique ñoom Tupac ñi fa newoon, nit ñi ñi ngi werante naan est-ce que gouvernement bi wàcceewul ñooñu, parce que dañoo demoon ba xale yi di roy ci ñoom lu xam ne bu ëllëgee jeunesse boobu dañ koy yàq. Ñii nii nag pour yóbbu leen yar leen ne leen est-ce ab ñooñu di wax yàgg na noo wax, ñoom Abdou Nguer yàgg na ñoo wax.
Oui.
Est-ce que mës nañ leen téye?
Déedéet.
Mais kenn ku ci nekk yaa demandé procureur de dafa naan. Am na ci ko xam ne dafa ne jàkkaarloog moom laa bëgg.
Daa waaw.
Waa léegi dem na jàkkaarloog moom. Am na wala amut? Du noonu.
Oui.
Mais ñeneen ak ñeneen seetal li ñuy wax ba pare ñeneen ñi ngay wax ñoom ñooy magi jëmm yu njëkk a taxaw fii di saaga. Ñun ñi ki ngay wax noonu kii Assane Diouf mooma mag foofu.
Assane Diouf, oui.
Du dëgg.
Oui.
Est-ce que li muy wax dinaa ko wax? Assane buy wax xalaatam ñun ñëpp d'accord nañ ci. Ba pare kenn werantewul ni gaynde la. Mais après lim ci dugal lan mooy problème bi? Ba pare ñoom est-ce que xam nga dañoo war askan bi?
Yaa war askan bi.
Waaw, xam nga lu tax?
Oui.
Bi pouvoir bi ñëwee di xeex ñoom dañoo ànd ak pouvoir ne ñu ñii ñoo baax.
Waaw.
Ñu dem ba ñooñu toog nga ñëwaat ni ñii baaxuñu, kon kan moo baax? Kan nga ñuy wan? Waxal. Xoola, gëm dara ba gisoo dara moo gën bañ a gëm dara. Léegi ñun dañ lay jàppee bañ a gëm dara. Sa waay mën na nekk.
Oui.
Ja bàyyi leen lii, jàpp leen ci lii. Ñu dem ba bàyyi loolu jàpp nga ne waan ñu bàyyiwaat. Bu fekkee yow sa àddina du jeex, ñun suñu àddina dañ koo plan di ko jeexal mu am àpp. Loolooy wax bi. Ñoom seen plan, seen àddina amul plan de. Parce que tey wan non boo xasee wane ay nit, bu nit ñooñu ñëwee toog da ngay ànd ak ñoom.
Dañuy xeex rek.
Ba pare ndax ñooñu xam nga tey ñoom ñëpp est-ce que xam nga ban défaut lañ am?
Ñoom ñëpp oui.
Te man du ma ànd ak ànduma kenn, Yàlla rek laa àndal. Parce que su ma tëddee sama bàmmeel Sonko du ma fekk, Jamaay du ma fekk, keneen ak keneen du ma fa fekk. Xam nga ma lan lañ waroon daa def ñun ñu ànd ak ñoom.
Oui.
Ànd ak pouvoir bi dem ba wax sa xalaat ñu ne la doo ko fi waxee, nga ñëw ci ñun ni ñu ma àndaloon kat dama leen a wax sama xalaat ci nangam buñ doon def ñu bañ, mais defoo ko, da ngaa xëy rek bàyyi yow bëgg ñoo wanaat keneen. Xam nga dof bi bi mu nee weer bi feeñ na, ñu xool mi ngi weer bi feeñ na, ñu ne ah pourtant wax na dëgg de, weer bi feeñ na de, mu yuuxu rek, mu jékki-jékki rek yuuxu ak beneen ak beneen. Léegi ñaata weer la ñu war a woor? Ñaata weer ngay woor? Wan na la ñoom dañ ñoo wan weer bi ba ñu gis ko. Yaa ngi dégg? Ñu dem bëgg a tàmbali woor, ñu yuuxu beneen. Léegi ban weer nga ciy woor yow?
Mais ñoom am na seen nañ droit aussi, ku nekk am na droit faral ku la neex. Ñoom aussi bu leen gis nañ lu leen doy, am nañ droit génn.
Non, am nga droit, xaara xaara, léegi am nga droit nga nekk influenceur bi.
Oui.
Mais léegi ban influenceur lañ war a déglu bu gëm dara? Booy ñooñu dañoo gëmul dara. Xam nga lu tax gëmuñu dara?
Oui.
Pourquoi nga ne ñu ñii la ñu ànd ak ñoom matagul un an nga wan ñu ñeneen? Dañuy sonn. Tey boo ma takkaloo woon jabar jigéen boo ma wan ba ma waxtaani nar a takki nga wan ma keneen. Léegi est-ce que aw ma droit toog ne la kan laay takk?
Waaw, jaxase sama xel.
Loolu ñoom dañ leen a laaj ni kañ la kan la ñuy takk, ñu ne ñu takk leen Jamaay ak Sonko. Ñu takk ba pare ñoom ñu ne non non bugguñu kii, indi leen keneen. Léegi ñooñu ci diggante diir bu gàtt buñ leen di fal ñaata at lañ leen di fal? Ñaata at? Du 6 ans, 5 ans.
Oui, 5 ans.
Léegi 5 ans boobu yow ndax da nga koy taxañ? Xoola, Yàlla sax moo njëkk a d'accordul lool. Yàlla dafa ne bul critiquer nguur, mais am nga droit bu àpp bi matee. Yaa ngi dégg? Nga jëlaat sa carte sànnil keneen mu jóge fi.
Am na ñenn si ñoom ñu jàpp ne actuellement Sonko Diomaye dañoo war a démissionner ndax mënatuñu.
Non, xam nga dem xam nga démissionné.
Waruñoo xaar 5 ans yi sax mat. Oui.
Bu fekkee démissionné, président yi fi jaar yëpp ay démissionné. Parce que président yi fi nekkoon bi ñu commencé dañ leen doon may ba ñu mën a teg lu ñu mën a gis.
Oui.
Xoola, waxal ñoom ne gënuñ ñoo sonn. Mais nit koo gis il faut nga am ak négandiku. Mais tay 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 mu sotti tay, loolu Yàlla rek ko moom. Ñun ñu ay nit lañ.
Yàlla sax dalay may ay ati at ba nga dem ba màgget mu doog la rey, du noonu? Mais gisoo ku dee ndaw dañ naan diw dee na ndaw, ndeysaan, xam nga meew mu wayul tuuru na.
Oui.
Mais léegi ñii meew mu wayul lañ bëgg a tuur ñoom, te Yàlla tuuru ko.
Donc mu ne leen may temps ñu bàyyi leen ñu liggéey.
C'est-à-dire Non, xam nga tey benn affaire na nga ko xam, bi nga njëkkee testé sa micro yi di laaj, da ngaa def benn.
Oui.
Même bi defee faute dañ laa corriger, xam nga.
Oui.
Bi nga defaatee tey, est-ce que am na kuy taxaw di la corriger?
Non.
Amul. Mais munuma laa dugal tay tay génne la tay tay. État du jabar sax munoo ko takk tay tay parce que tay tay waxal rek. Mais coow li bu àndoon ak xel dana gën a baax.
Mu ànd ak xel. Dégg na baax.
Waaw, xam nga xeex day ànd ak xel quoi, opposé aussi day ànd ak xel.
Oui.
Ci li ma jàpp.
Oui.
Mais ni ñuy def nii, même boo respecté wul sa bopp nga respecté askan bi quoi. Parce que souvent, parce que man am na wax yoo xam ne boo ma ci déggoon tey, damay rus nga déggaat ma ci.
Am na. Oui. Ah. Effectivement. Xeex.
Xam nga lu ma la wax?
Oui.
Te ñoom war nañoo rus ci yenn yi, parce que da nga siy gis ko xam ne day génn di dem ci di acharné wu ci Sonko loo xam ni Sonko du président bi, Sonko ñun faluñu ko, Jamaay moo ko fal. Loo joteeg moom?
Et Diomaye mooy Sonko.
Déedéet, waa Jamaay mooy Sonko, mais premier ministre président moo koy fal.
Oui.
Amoo pour critiquer ko, yow da nga koy tooñ.
Waaw, président mu jël yenn décision yi.
Te ñoom bu ñu ñëwee ci plateau yi du ñu wax Jamaay de, Sonko la ñuy attaquer direct. Kon dafa am règlement de compte bu ñu war a régler ak waajooju, n'est-ce pas? Est-ce que duñ ko xaar mu nekk président ñu régler ko ak moom, wala ñu dem bunt këram quoi?
Dem jëm a xool.
Wala du noonu?
Oui.
Mais ñun bu yàggee ñooy sonn ci wax ji quoi, daf ñuy tànkal.
Alors loolu leer na.
Waa dëgg, waaw, loolu mooy wax bi quoi.
Donc Jimbo nee na xeex day ànd ak xel.
Waaw.
Loolu leer na.
Waaw.
Alors dañu jàll ci beneen point, on va parler de l'affaire Badara Gadiaga, moom mi nga xam ne nii depuis vendredi ba léegi xëy na moom mu nekk au cœur des débats ci kàddu yi nga xam yëkkati na ko jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko, ba ñu bëri aussi ci Pastef daal di mer ba futu, jàpp ne justice war na ko mën a woolu ndax li mu yëkkati ay kàddu teg ko ci premier ministre xëy na ëpp na. Déjà yow noo jàngatee mbirum Badara Gadiaga balaa ñu ñëw ci fond bi?
Non, pour man Badara du kaa de.
Badara du cas?
Non.
La mooy cas bi?
Xam nga kan mooy kaa bi?
Oui.
TFM. Parce que TFM télé la woon.
Oui.
Émission bi nu mu tuddati? Jàkkaarloo.
Jàkkaarloo.
Mujj ci laabaan.
Jàkkaarloo mujj si laabaan.
Laabaan lañ doon def noonu ñoom ñaar ñëpp. Man booy xas sama kilifa duma la xasle sama kilifa.
Na nga bëgg a foofu?
Non, dama ni xam nga débat bi débat la.
Oui. Waaw.
Dañoo waroon teg débat bi, poser débat bi pour sénégalais yi, mais débat bi dafa mujj concerner leen ñoom ñaar ñëpp.
Ça c'est vrai.
Concerné wuñu ñun, mënuñu consommer loolu. Li ma dégg ñu ko doon waxante ñoom ñaar, mënuma ko consommer. Man Pastef laa jàppale ba heure bi, mais bu ma doon kii naka Amadou, ni mu defoon bu njëkk, inspiré grandeur la ba pare, ni mu defoon bu njëkk ñu def ko ko, lu tax mu ñëwaat fa?
Amadou Ba, oui. Lu tax mu demaat fa?
Ñooñu duñ bàyyi seen jikko ba pare. Ñooñu Badara kenn fayu ko, lu tax ñu teg ko fa? Laaj la. Pourquoi nga teg ko fa moom Badara?
Xëy daa ñëpp loo xalaatam rek chronique.
Bu yàggee damay jàpp ni yow da ngaa am lu la naqari loo mënul wax di ko ko jox mu di ko wax. Pour man Badara amul problème ak gaa yi, ñi ko fa teg ñoo am ak problème ak gaa yi, parce que lii muy wax bu ko waxoon Youssou Ndour dootu fa yenn. Mënoo dëkk di wax benn nit di ko xas chaque jour, te Badara moo ñu wax si ginnaaw Sonko la nekkoon, xëy rocceeku. Lu tax? Xam nga tey buñ ko jiiñee ne ko am na ñu lay jox dara, du munu ko weddi, ak dañ laa falul poste, xam nga nga am lu la miti, munu ko weddi, du dëgg. Mais li muy def noonu ak doon ko def ak Amadou Ba, même Amadou moo ko waroon def, Badara di ko calmer, parce que Badara waa télé ba la.
Oui.
Mais Badara dafa nekk di xaxar, ki muy xaxar toogul, moom munoon na xaxar ki toog ci kanamam, mais pas loolu mooy yëfu télé quoi. Ba pare ñoom kan ndax mun nañ ñoo wax bi ñuy départ seen émission ban âge ñoo ko doon seetaan?
Bi émission doo commencé.
Ñoom émission bi ndax mun naa assurer ni ku am 15 ans nekkul di ko seetaan wala ku am 12 ans. Kon yaa ngi yee ay jikko yoo xam ni jikko yooyu bu fi saxee ba nit ñi gis ko, dañuy defa ne télé werante rek la. Werante am na, werante xam-xam, werante ci xam-xam, est-ce que xam nga dagan na?
Oui. Waaw.
Mais werante loo xam ne du xam-xam daganut.
Ay débat d'idées.
Te xoola kii gaalu mbon Yonent bi nee na caabi ji koy tudd moo bi koy tijj mooy werante ak tontu.
Oui.
Magasin bon laa wax de. Caabi ji koy ubbi moom mooy werante ak tontonte lu bon.
Wax ju bon, waaw, ju bon moom baaxul.
Xam nga tey yow danoo toog ci télé man ak yow, nga bëgg ma taasal, ma bëgg la taasal, kuy taas?
Oui.
Danga ma bëgg a gàkkal, ma bëgg la gàkkal, ñun ñaar ñuy gàkkalante. Ña fa toogoon di xoole sax ñu ngi doon gàkk.
Waaw.
Parce que tey gisal ñi toogoon ci plateau ba yépp amuñu fulla.
Amul njëriñ de moom. Ñoo toogoon di si
Ñi toogoon di seetaan ñuy werante amuñu fulla, fulla nekkul ci ñoom.
la moo tax.
Doxal Sénégal tamit taxu leen a jóg. Xam nga lu doon affaire bi, mbër bi ngeen may woo may ñëw, débat lii la, mais du débat werante. Am na wala amul?
Oui.
Du dëgg. Ba pare man du ma yor caq ba pare di xuloog borom baatu neen. Bu ma doon Amadou Ba damay sangu ba naay, sol lu rafet, ñëw toog. Booy wax wax yooyu ma bàyyee la ko, xam ni soxla tàng.
Mais première fois bi dañoo gis Badara Gadiaga am attaqué ko, cette fois ci moom mu ñëw xëy na bugg ko bàyyi comme nu mu demee woon mu demee noonu.
Non, xam nga tey bëgg ko koo bàyyee dafa bëgg a fayu.
Oui.
Amadou li mu def noonu la, bu doon keneen sa xol day jeex nga fayu. Mais dama ni Amadou moom moo yor lii tàngal xolu waa ji te yëgu ko. Lii tàngal xolu waa ji ba bu leen gisee di sens ba nga xam ne boo jëlee cin teg ci xol bi mu baax, Amadou ko yor, duma ko booleeg di waxanteeg yow.
D'accord.
Lii bon sa xol ba tax yow nangu woo yendu sa kër, plateau bu nekk yaa nga fa di wax, maa ko yore. Mooy lan? Mooy nguur gi. Ba pare lii bon sa xol bay tàngal sa xol ba tax plateau bu nekk nga fay mbap mbap mel ni biram mbap la ba jéwalu alaaxira, mooy nit ñi te man lañ gëm, man lañ wóolu, man lañ fal, kenn falu la.
Ñu jàpp ne aussi waa Pastef dañoo war a boycotter TFM, yow noo gisee loolu?
Non, xam nga TFM pour boycotter ko wala nangam nangam, xam nga TFM boobu ba léegi dafa am ay jafe-jafe, am jafe-jafe ñu fay liggéeyee, am jafe-jafe ñi leen jiite, amaat jafe-jafe ña fay ñëw di émission. TFM amul jafe-jafe de, da nga kaa gis, da nga faa gis jafe-jafe. Ñi fay ñëw ñoo am jafe-jafe, ñoo am jafe-jafe, ñi fay daje yépp ñoo am ay jafe-jafe.
Ñu fay ñëw.
Directeur programme bi tey bu ma la ko laajoon ne la anam loo may wax, waxal kii diriger programme bi anam, ndax lii moo taxoon émission bi jóg? Émission bi lii taxul mu jóg.
Mu ngi fa woon, daa mel ne Bouba Ndour moo jiite programme yi, mu ngi fa woon de, mu ngi fa toog.
Non, xam nga Buuba moom li ko ñor mooy day imposer boppam pour nekk star rek, leneen ñoru ko. Ba pare foofu noonu émission yëpp lijjantiwu leen, émission boppam moo ko ñor. Moom bu àjjuma jotee na ñawlu benn yére wan ko sénégalais yi rek. Xoola ñi muy ñawlu di ko wane, wane wax ju baax moo ko gën. Parce que Youssou Ndour gàcce ngalaama, wër na fépp fecc fa ba mën a am xaalis ñëw defaral leen TFM. Ndax ñoom dañoo war a yàq TFM te ñu ngi koy yàq.
Ñoo koy yàq actuellement.
Dañuy yàqal Youssou Ndour, Badara woo, Buuba woo, kii présenté borom mbagg yi mel ni porte-montre, kooku nu mu tudd deer, ñoom ñëpp ak li loolu mel na domp liñ fa teg daw fu malaat, ñoom ñëpp dañuy yàqal Youssou Ndour.
Der Abdoulaye Der.
Tey ma wax la dara, bu weer bi dee bu leen Youssou fayu lan la ñuy def? Dénoncer. Léegi lii nii ndax bu continuer doo daaneel Youssou. Est-ce que Youssou Ndour mënul woon jël télé bi def ko fecc ak way kese, mais da koo ubbi. Yaa ngi dégg, ku nekk am ci wàll.
Waaye
Mais Youssou Ndour bi mu ko ubbee am ci wàll foofu ñuy toog, ndax Youssou Ndour du politicien, mës na faa toog wax lu ñaaw.
déedéet.
Léegi lu tax ñoom ñu jël lu ñaaw rek def ko mbubu sol ko? Ñoom ku fa ñëw duñ la wax dara, xasa foofu xaxarukaay la daal. Waaw, ku fa ñëw ñu xaxar la, xaxar xaxar. Gisuma fa benn xam-xam bu xam ne day génn dugg ci bopp nit, nit mun koo jëriñoo. Dara, tous xamuñu ko. Ku doon produire mbalax la ak rappeur bu perte, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, ak politicien boo xam ni kenn gëmu ko, ñoo fa daje de.
Xam-xam lu faa jëm.
Keneen ku fa nekkaat, am na waaju fa nekkoon balaa dara, dafa toog benn bis wax jaxaran ni fii Macky Sall moo ma fi teg pour di ma fay ma di ko waxal. Am na fa. Kon bu amaatee keneen ku ñëw, kooku moom kan moo ko yónni?
Yow da nga jàpp ne bu ma la déggee sànq ba léegi ngay wax, yow pour yow Badara Gadiaga daa muy nekk si ginnaawam di ko wax loo
Non, lan moo ko tax a ñëw? Xoola, lépp loo gis am na lu tax.
objectif bi.
Booy, dara du hasard.
Tey boo ma doon woo may ñëw nii.
Oui.
Am na lu tax may ñëw. Ou am na ku ma bëgg a wax lu ma naqari, am na ku ma bëgg a xas, wala bëgg naa yeete yii la. Léegi kuy ñëw ci plateau di wax, yeete moo ko tax a jóg, am xaalis moo ko tax a jóg, wala xaxar nit ñi, yooyu la. Leneen lu fa nekk. Mos ngaa gis kuy ñëw di jóg di defi dara te dara taxut?
D'accord.
Ba pare lancé bi benn wax la am. Ku ñëw loolu la lay wax. Ñun dañuy jàpp ni am na lu lay wax loo. Parce que yow ku ñëw rek da nga koy xas ne ko yéen compétence su leen, liiwu leen, laawu leen.
Oui.
Xam nga tey ñoom Badara, xam nga la mooy seen problème? Danoo xeeb nguur gi fi nekk te Yàlla xeebu leen. Gisal léeg-léeg, xam nga am na benn sëriñ dafa mës a toog, nit ñi di ko siyaare quoi. Doom bàjjan bi xool ko ba mu yàgg ne ko: "Yow mu xaye di mii ñu lay siyaare." Mu ne ko: "Waaye maa xew."
Waaw.
Xoola fu mu toll nii, boo xoolee Jamaay ba xeeb ko, xeeb Sonko ba xeeb ko, mais Yàlla xeebu leen, parce que yow yaa ngi fi bi Yàlla di fay fal Jamaay ak Sonko. Foo nekkoon? Du yaa ngi woon ci réew mi?
Oui.
Lu tax Yàlla falu la? Te ñoom Sonko ak Jamaay, est-ce que xam nga ñu bëri dañoo war a def attention ci ñoom? Xam nga ndax lan?
Ci naka, oui.
Musuloo gis jóge kaso dem palais.
Waaw, mosul am Sénégal de moom.
Waa léegi Yàlla nag, Yàlla nag, parce que yow da xanaa am loo contre nguur, xam nga nan la mel?
Oui.
Dangaa bañal Yàlla jëfam.
Bañ a nangu dogal, bañ a nangu dogal.
Dogalu Yàlla nga bañ. Ah, bañ a nangu dogal la de. Boo nanguwul dogal nag, dinañ sa xam sa mbon, te li ngay dogal du am ba mukk.
Du am boobu, loolu leer na.
Comprendre nga li mu la wax? Man su ma doon Badara, moomu ma télé Badara, moomul télé bi, moomul programme bi, moomu fa dara.
Loolu leer na. Oui.
Léegi tey jii moom la ñuy ŋàbb di ko ŋawti ŋawtee moom, ndax buzz bi muy mu porté di dem ak moom.
Na bës de moom.
Déedéet, waa xaaral ma wax la, buzz bi muy porté di dem ak moom, ndax neex na jabaram, ndax neex na ay doomam ak ay mbokkam?
Oui.
Buzz bii képp kuy sa mbokk neex du ko neex. Man damay nekk ci télé, mais souvent léeg-léeg nit wax ma loo xam ne damay gis samay mbokk seen réaction, ma xam ne lii neexu leen.
Neexu leen, oui.
Moo tax léeg-léeg nit daf may wax dara sax du ma tontu, parce que ñoom bu leen neexul rek damay dem beneen boor, parce que ñooma moom.
Effectivement.
Tey jii su ma toogoon fii dee, ñoom ñoo may jël si fii, ñoo may yóbbu suuli ma. Lu leen neexul waruma cee nekk. Mais buzz bi mu porté nii, yow nangu yow ndax di nga porté boobu buzz, ñii di la saaga, ñii di la xas, ñii di la nang.
Loolu am na solo.
Xam nga lu tax nit yi di ko saaga di ko xas?
Oui.
Moo am na loo xam ne boo waxee luñ lay saagaa rek nit ñi saaga la.
Saaga la, loolu leer na.
Te xoola, wax ayibu nit loolu du xam-xam. Wax ayibi réew mooy xam-xam ak la kay saafara. Mais luñ bëti ayib du xam-xam.
Ñëw si ay ñëw, oui.
Man mii mën naa ko, parce que ku si nekk wax lu ñaaw moom, wax dëgg Yàlla, pour man du xam-xam daal.
Ñëw si ay débat d'idées. Ah, ñëw si ay débat d'idées, oui.
Ba pare ay affaire siit boote nangam nangam, ñun yooyu vraiment dafa naa dañ ko war a dépasser ah.
Fa laa bëgg ñu wax, ah, foofu la ñuy jeexalee, muy affaire Sweet Beauté, parce que tamit Ousmane Sonko bëgg na ñu leeral ay procès yëpp yu fi am diggante moom Mame Mbaye Niang ak moom ak ki nga xam ne aussi moom mooy Adji Sarr.
Waaw.
Mais le cas de Adji Sarr la ñuy jeexalee, procès Sweet Beauté tamit ñu bëgg a tijjiwaat. Adji Sarr instant bi tukki na, nekkul Sénégal, xëy ñu jàpp ne dina ñëwaat wala du ñëwaat. Noo gisee procès boobu loolu?
Est-ce que xam nga bi ñuy wax ci Sénégal problème mu Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang ba léegi musuñu am importance,
Oui. Waaw, amul benn njëriñam, bëriwul de.
mais ñi ngi koy bëgg a am. Bu ma doon président,
Oui.
leeral leeral, xam nga dafa bëgg mu leeral, mu leer.
Waaw, sital deram.
Mais xoola, leeral Séné àddina la am, mais nañ ñi àllaaxira la am. Fii mbir mën na fee leere, mais na mu leer naññ àllaaxira la am.
Oui.
Bu ma doon président, ma mën ko conseiller, dama naan ko bu mu topp nañ, parce que leer na ci bopp ñëpp. Xanaa xam loolu leer na ba pare. Dafa xam président xamul ne leer na. Xam nga lu tax?
Oui.
Bu leerul woon duñ jël réew mi di leen ko jox ñoom,
Waaw, yaakaar naa ko tamit.
te Yàlla far na ak ñoom. Kon ban leeral la soxla ban? Ba pare ñooñu demoon, xoola, ñoom ñoo la ñoom ci seen bopp xam nañ ni ci lu lëndëm lañ nekk.
Oui.
Adji Sarr ak ki ngay wax yépp, Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Xam nga lu tax ñu nekk ci lëndëm?
Oui.
Frontière bi, ndax Sonko daf faa nekk?
Déedéet.
Nekku fa de. Léegi kenn nekku fa. Lan moo tax ñemewuñ faa jaar? Parce que sénégalais yi lañ amal problème, te Sonko fu ko neex daagu.
Oui.
Léegi loolu bu leerut, kon ban leeral la soxla? Su ma dendoon ak moom dam lii laa koy wax, sama xalaat la nag. Ñii mu bàyyi leen, parce que Gis nga leeral ñooñu.
Oui.
Xaju fi, dañ koy tardeel.
D'accord.
Parce que boobu ba léegi ñu ngi bëgg a ñëw tabaski, bëgg a ñëw nooyi ci dëkk bi, nangoo tuñ fee nooyi, daw làqatu ji. Koo xam ne dafa daw làqatu ji amul sens.
Amul sens.
Du dëgg.
Donc jarul topp, jarul leeral.
Waaw. Ñooñu topp nañ seen bopp en vie. Ba pare ma wax la benn affaire.
Oui.
Est-ce que xam nga am nañu bokkoon ci nguuru Senghor? Bi Abdou Diouf ñëwee dañoo bokk ci nguuru Abdou Diouf.
Waaw, am na.
Am nañu bokkoon ci nguuru Abdou Diouf. Bi Ablaye Wade ñëwee dañoo bokk ci nguuru Ablaye Wade. Am nañu bokkoon ci nguuru Ablaye Wade. Bi nguuru Macky Sall ñëwee dañoo bokk ci nguuru Macky Sall. Mais gisagoo ku bokk ci nguuru Macky Sall mën a dugg ci nguur gi.
Lu tax loolu si la nga jàpp?
Parce que seen jëfin moo xaw a ñaaw. Xoola, bu dee ñoom seen jëf dafa rafet, pourquoi ñu doon rey nit ñi ñu toog di seetaan? Loolu question la. Gis nga ñun benn waay ñëw yëngal fii, ñoom nee nañ Sonko moo yëngal dëkk bi, mais yow lañ dénk dëkk bi.
Oui. Waaw.
Léegi lan mooy sa lay si ñun? Man bu ma gisoon Macky Sall, lu ma koy njëkk a laaj mooy pourquoi dëkk bi doon yëngu nga toog di seetaan?
Te waroon na mën a wax.
Xoola, dafa am lu xam ni coow lu xam ni njiit moo koy fayal boppam. Mais moom affaire bi dafa yemoon ci ànd de, mu nekk ba mu nekk daay, mu jëlaat pétrole sotti
Mu gën a kii.
mu gën a boy.
Oui.
Léegi man bu ma ko gisoon ak ñoom ñi fi nekkoon ñëpp, li ma leen di njëkk a laaj mooy pourquoi problème yooyu amoon ngeen toog di xool. Ba pare dund naa ci loo xam ne man benn bis affaire yi bi mu tàkkee fekk na boobu benn suukar liibaru suukar, genn liibaru suukar dañ ci ataaya mu des, amoon tuuti ceeb yëpp, ñëpp tëj, amuñu lu ñu lekk. Bis boobu moom lañ soom bi def ci suukar si, suukar si sax saful, maak sama doom yëpp.
Ndeysaan.
Si laa xam ne ndekete réew boo ci nekkee sàkkul jàmm. Parce que gis nga boo xullee ba réew mi ngay taal ay ba réew ma tàkk, xoola di nga réew di nga romb sa néewu baay di daw, xam ni lii sa baay la, nga joggi ci dënn biy dem.
Dañaan jàmm. Te jàmm rek a jar a ñaan.
Ba pare kuy jéem a taal réew, est-ce que yow imagineel dara nga war ko bañ taal? Xam nga lan nga war a njëkk a imaginer? Sa doom yëpp est-ce que mun nga leen a gàddu di daw? Da ngay am ñoo gàddu, am ñoo fi teg.
Effectivement.
Mais ñooñu nga fiy teg, xoolal ci ñooñu nga wax jàmm.
Ah, jàmm jar a ñaan moom te jàmm ma ta wax aussi.
Waxal rek. Non, buur moom jarul sax traité di wax ay affaire.
Oui.
Jàmbaar koo gis mu jóge ci baadoola dem ci nguur, dina jógewaat ci nguur dellu ci baadoola. Yàlla rek moo jógewul ci baadoola dem ci nguur, moom du ci dellu. Mais kull koo mën a gis, même bu deful lu ko war, may ko rek.
Nguur Yàlla rek moo du jeex. Ah.
Fi nga ko doon gis dina fa dellu si.
Oui.
Parce que pale bale kenn papaam taxawul ni meetar ñaata. Pour papa yi ñëpp la. Du dëgg.
Oui.
Pour askan bépp la.
Effectivement.
Kon bu ñu bokkee mbir, Sénégal yëngatuwul de. Ñi dëkke Sénégal ñooy yëngal Sénégal.
Ñoom ñoo yëngatu. D'accord.
Ci lan? Mooy kenn ku ci nekk dem ba noonu moroomam. Politique kese jarul noonoo. Politique bu ci noonoo duggee rek am na leneen, parce que ngasum ñam bi boo demee bañ la ci yooru buum dépassé nga ren.
Loolu leer na.
Politique kese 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 kese.
Jarul non.
Nga dem ba deretu nit di ci génn, saagaante ndey, waxante lu ñaaw, wuñ waññ sa aw sutura moroom. Ku si nekk dem si sa parent naan lii la woon laa la. Xoola Sénégal dañoo amee benn habitude boo xam dañ ko war a bàyyi. Xanaa am loolu da ngay gis yow ngay kii ma naan moo kii di doomu tëgg bale.
Oui.
Mais doomu tëgg bi la. Mais est-ce que li tëgg bi mën naa ko? Loolu tamit nit ñi foog ñu koy bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel. Alors loolu leer na.
Xam nga lu ma la wax? Waaw.
Donc tey jii ñu àndaloon Jimbori seen émission Buzz du Net.
Loolu quoi.
Lu ñu joxoon si waxtu xëy na xoj nañu, waxtaan bi amoon na solo lool lool lool. Jimbori la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, non, maa ngi lay ñaanal yal na Yàlla defal la jàmm ak ñi lay seetaan yëpp.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Fi nga bëgg a àgg si affaire média, yal na la fa Yàlla yóbbu si barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin, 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 jërëjëf.
Mais boo bëggee yoon bu gaaw, na nga tegu si yoon boo xam ni yoonu jub lay doon te bul yaakamti.
Oui.
Parce que gis nga kii dugg si oto du xam gaawaayu oto bi, mais ki oto bi romb mooy xam gaawaay bi.
Loolu leer na. Oui, dëgg la,
Fu mu toll nii fi nga toll am na ñu xam ne bëgg nañ fa toll.
loolu leer na.
Te ki découragé moo dimbale kii doog a commencé.
Waay, jërëjëf.
Góorgóorlu quoi.
Merci beaucoup ci conseil dañ si bàyyi xel bu baax a baax, di remercier bu baax a baax Jimbori, remercier aussi Omar ak Fall ñu nekkoon ci partie technique bi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Meeru mbay.
Dañoo rendez-vous lundi prochain avec Jimbori, seen émission Buzz du Net. Jërë ngeen jëf.